Dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Taxawee ma fekk ka fa duma ka daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Ki ngeen jàkkaarloo nag mooy le roi des arènes, borom couronne bi. Tey nag ñu fekk ko fii Yaraax, fas yéene waxtaan ak moom ci drapeau docteur Macoumba Diouf, mu nekk deuxième édition bi war a amee fële ca Loul Sessène. Lendemain Korité nag la war a am rek, deuxième édition bi ak Pathé Niakh. Ren nag dafa mel ni Eumeu Sène xaritam, jarbaatam, léppam mooy invité am. Ñu fekk ko fii ñuy waxtaan ci loolu noonu. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom ci loolu tuuti. Eumeu, maa ngi lay ziar.
Waa jàmbaar, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégal gi yëpp, ku nekk ci turam ak santam, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, ñaan Yàlla boole jégal koor gi ñu koor, Yàlla suñu borom nangul ñu ko, jégal ñu suñuy bàkkaar, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal tamit kër kilifa diine yi, vraiment xalifa yi ñu yàgg fi te wér, parce que wax dëgg Yàlla seen ñaan ñu ko gis Sénégal.
Eumeu Sène moom laaj ko ba xam mu ngi war, moom dafa mel ni yàq ay wax la moom.
Waaw, non, maa ngi ci koor gi. Waaw, maa ngi ci koor gi bu baax a baax. Parce que tamit lu koor moom duñ ko tegal ak dara. Waaw, parce que làmb dafay jeex te jaamu Yàlla bi du jeex. Waaw, ñun moom dañuy bëgg di dund sunna rek. Waaw, li ñu mën rek ñu def ko ci.
Koor Mais koor ak entraînement du métti, Eumeu?
jaamu Yàlla yi xewu lañ nekk. Non, tàmm naa ko.
Nuru woo kuy war nag de, xam naa ne sax yaa ngi war moom, loolu moom du ma sikki sàkk, waaye feeñ ci yow de, macha Allah.
Waaw, non, tàmm naa ko moom, damay woor sama combat Bombardier moo gënoon a kii te woor naa ko. Man woor moom mënuma yàqal dara quoi ci li may def.
Mënu la yàqal dara, comme ni ma ko waxee rek. Lendemain Korité, Pathé Niakh organisé deuxième édition drapeau docteur Macoumba Diouf. Eumeu Sène, lan lay wax waa Loul Sessène, Loul Sessène ba muy amee?
Voilà, Loul Sessène moom nañ ma xaar, nañu xaar sax laay wax, parce que docteur Macoumba moom dafay kenn ci man, wax dëgg Yàlla, nekk suma kilifa, vraiment nekk suma nit. Damay wax sax famille la. Waaw, mu nekk nit ku baax koo xam ne vraiment gis nañ tamit aussi yéeneem Sénégal, gis nañ tamit aussi vraiment liggéeyam bu muy liggéey tamit aussi, mu nekk loo xam ne Sénégal yëpp a ko rafetloo vraiment. Kon moom bisam suma bis la. Waaw, su may wax ci moom xam naa ni fii la ñuy fanaan. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ku baax, di ko nuyu moom ak soxnaam, vraiment di leen ñaanal tamit aussi bu baax, parce que vraiment kuy jàpp ci samay combat la, kuy sonn ci man la. Ko dëgg Yàlla, man moom dama am cofeel ci moom, parce que vraiment nit ku baax la. Waaw, te man moom ñuy wax rek jàmbaar day bëgg jàmbaar.
Jàmbaar day bëgg jàmbaar. Li ren nekk deuxième édition. Comme ni nga ko waxee rek, est-ce que mën nañoo xaar Eumeu Sène wàcc Loul Sessène, andi lu bees tàq, fecc fecc loo mosula fecc?
Maa la ko noonu, bàkku moo war a bàkku làmb ci kay, foofu laa koy njëkk a essayé.
Ëpp naa def.
Maa la ko wax, Loul Sessène moom day wàcc moom.
Ko denc ba.
Non, day wàcc, waa tay si nga ñëppay ñëw. Kooku koy dañuy def raa bu baax, wàcc ba jeex moom.
Kon deuxième édition mooy dàq première édition?
Non, deuxième édition mooy dàq fuuf sax. Waaw, parce que kooku suma drapeau la. Waaw, bis boobu moom, non, suma bis la. Di ci woo fan si yëpp, di ci woo séeréer sépp, waaw, di ci woo Sénégal gi yëpp. Waaw, Loul Sessène moom, non, nañ ma séntu, naa def convent ànd ak docteur Macoumba ñëw bégal leen bu ñu bég, te damay sawar gis sumay mbokk.
Wala mais nga ñëw, waa Pikine ñëw.
Waa Lat Mingué moom xam nga ni duñ des ginnaaw, foofu ñëw, te waa Pikine moom wax dëgg Yàlla bu ama seen jógee ñëpp jug. Waaw, kon moom bis bi moom.
Mais seen relation fan la jógee? Parce que daaw yaakaar naa ne avant sa combat boobu ak Bombardier sax, xam naa nag dafa am fu ñu duggoon ci ay ruq rek bañ ba leeral leen ni Eumeu Sène day daan. Ndax fu nekk moom ñemewoon nañ faa taxaw ni Eumeu Sène day daan. Bañ ko doon wax sax dafa ma doon jaaxal, ma ni Bombardier rek, fu mu jaar ak Balla Gaye jaar fa ak Modou Lo, ñu ne Eumeu Sène day mucc ci Bombardier, jaaxaloon na ma trop. Relation yi fan la jógee?
Waaw, relation moom yàgg na vraiment, mu nekk nit koo xam ni li may wax rek kenn la ci man, du bëri sax lu ma koy tudd, mais wax dëgg Yàlla ku am importance la ci suma carrière. Waaw, ci xalaat bu sell, ci bëgg jàmbaar, te lépp lu ñuy dugg tamit su lañ ko ci woo, mu wax ñu xalaatam, conseil ñu. Kon vraiment ñu amuñu fay, nuñ koy ñaanal Yàlla suñu borom rek. Mais daal na Sénégal gi yëpp jàpp ni bis boobu man suma bis la. Suma bis la, lépp lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi ñëw. Lu Sessène moom. Non, am nañ bis. Day wàcc, am nañ bis. Lendemain Korité moom, non, fekk gars yi naan ndox ba pare. Ah non non, foofu moom njug mooy jug stade, fa laa ko bëgg a njëkk a jógee, fa laa koy dajee bés tàkk.
Le 28 li nga nar a njug da nga koy daj.
Dama koy daj bu bees tàkk.
Est-ce que doo ko denc rek ba le 28?
Non, dama koy ñaar, dama koy dóor.
Su ma waxee le 28 juillet, sa xel ci lan lay nekk?
Non.
Ci nga mujjee bëre.
Waaw, ci laa mujjee bëre.
War cee bëriwaat.
Waaw, di si ñaan Yàlla may ma ndam.
Yàgg Modou Lo.
Suñu borom mayee rek, ñu ko ñaan Yàlla mayaate ma noonu.
Yaa xarañ loo.
Waaw.
Borom Parcelle ak États-Unis, mu ngi États-Unis.
Waaw, son frère, waaw.
Bàyyi fi faxu frère nag, instant bi da ngeen di bëri. Fii nga combat bu njëkk loolu nga fi jàppoon di wax ay frère, ay frère, ba nga xëy ni sàkki nañ sa ngemb. Te nga wax sama adversaire rek bu jour ba mu metti.
Non, du ma wax loolu parce que ñëpp ay frère lañ. Ndam li génnu Sénégal, ñaari doomu Sénégal rek ñooy jongante. Waaw, ndam li génnu Sénégal, bu làmb ji weesoo tam ñooy bokk ndey, ñoo bokk baay. Sport la nag, du yomb quoi. Waaw, du yomb parce que revanche la.
Yaa ngi ci waajtaay bi.
Bu baax sax.
Xam nga li la xañoon bee passé?
Non, ñu ngi ci kawam daal. Wax tuuti, jëf lu bari la combat bi laaj.
Combat bi kon laajul ay wax.
Non, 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 jamais.
Dañu am président bu bees, Khadim Gadiaga. Seen premier objectif nag mooy jox Modou Lo roi des arènes, te roi des arènes lay bëri.
Khadim Gadiaga sama frère la, maa ngi koy dégg, maa ngi koy nuyu de passage.
Fàtte naa yéen a nekkoon ci Falaye Baldé.
Non, ñoo bokk nekkoon benn équipe bu ñu nekk. Mu nekk nit ku baax vraiment, maa ngi ko ci félicité ci président bi ñu ko fal waaw.
Loolu mbaa wóor na kon xam na la de.
Non, waaw, xam na ma, xaw ma.
Xam na la, xaw ma maanaam.
Xam na ma, xaw ma.
Mais maanaam dama bëgg question réponse la, techniquement nga wax ma combat bu le passé lan moo la ko xañoon.
Non, non, Yàlla suñu borom moom xañ.
Mais Yàlla Yàlla bay sa tool.
Waaw, mais Yàlla suñu borom moom xañ, loolu laa ko mën a wax quoi.
Jàpp tànk su amaatee nag.
Non, Yàlla suñu borom moom xañ.
Jàpp tànk su amaatee, dégg nañ la nga ni jël bi la Modou Lo daanoon, ku jàng bëre lañ koy daane. Yaa ko waxoon wala waxoo ko?
Waaw, si, maa ko waxoon.
Tegal 16.
Waaw, bis bu ma war a ñàkk rek tegal si ak dëbb col plaqué.
Jàppoon nga yenu taxaw.
Première leçon mooy première leçon bu bëre.
Jàppoon nga.
Mbër lu cuuni cuuni du koy mën. Mais dama nekkoon bis bu ma war a ñàkk rek ma ñàkk ko.
Jàppoon nga yenu ba taxaw.
Waaw, loolu laa gëmoon. Gëmoon naa sax lu combat, wax dëgg Yàlla. Mais tam aussi jaamu pexe, mais Yàlla ak dogalam.
Sa président écurie Khalifa Niang, dégg naa ko sax mu ni xeeb boo xeeboon Modou Lo bu ëpp sax moo tax combat bu demee noonu.
Waaw, loolu lépp mën na nekk parce que dafa ma fekkoon ma toog 10 ans daanu ma. Waaw, 10 ans daanu ma, te aussi si défaite boobu amul woon, amaana mun naa bañ a nekk roi des arènes.
Dëgg la.
Parce que ci dynamique bi nga nekkoon la, am na lu bëri loo xam ni bon doo ko farataal parce que yaa ngi doon daan.
Ngay maam rek.
Waaw, non, du fee solo maam sax, xam nga, mais daal Yàlla baax na quoi.
Ana Boy Niang, sa boy bi?
Waaw, suma rakk, suma doomu ndey, suma frère Boy Niang.
Lac de Guiers la ko seexal keroog, daa entraîné moom yàgg rek mu gedd kulus sumeeku Lac 2.
Waaw, jaadu na. Lac de Guiers jàmbaar la te champion la, dañ ko koy nangul bu baax. Mbër bu naqaree bëreel la, waaye day dajeeg ndaanaan làmb la. Te Boy Niang combat bii lañ ko mun a xaaree parce que moom bëggul lu yomb. Waaw, moom waaw, te ci combat bi la war a prouver.
Eumeu Sène day xaar Boy Niang ci combat bi mu wane boppam.
Waaw.
Kon yow am na lu nekk ci Boy Niang loo xamante ne xam nga ko, loo xamante ne wane gu ko amateur yi, wane gu ko Sénégalais yi.
Loolu Sénégal gi yëpp xam nañ ko. Sénégal xam nañ ko. Ah waaye ay champion ñoo ko jege rek. Papaam champion la, Baston, Père Falaye Balde.
Yow nag?
Waa si, dama dem kon Boy Niang, ma dama daa toog ba 5 heures du matin, ma dem ñu contact ma moom. Boobu tool nekkul kiiwul fii sax. Jour bu njëkkee contact mu nekk lu ndaw, ñu contact laa leen kii champion la. Te boobu mu xalaatul woon sax na toll fii ci làmb.
Mais combat bi, est-ce que mën nañoo xaar Boy Niang ak Eumeu Sène nekk di contact ensemble?
Si, dañ ko daa def kay. Boy Niang du benn du ñaar, damay yow 5 heures du matin avant ma leer ñu contact, te boobu yàgg na, yàgg na trop.
Looy wax sa waay Modou?
Waaw, mais Modou xanaa di koy yéene jàmm rek. Waaw, loolu kese la.
Ñaareel kañ nga koy takk?
Yow da nga bu tas sama kër. Kii kay sa waay.
Doo takk ñaareel am?
Non. Mbasa mbasa Yàlla
Laaj naa benn mbër mu ne Yàlla tere. Garga Mbossé nee na Yàlla bu mu am ñaareel, Guy gi nee na Yàlla bu mu am ñaareel.
Non, non, ñun ay julli lañ quoi. Saa su waree am rek dina am quoi, vraiment. Mais wax dëgg Yàlla. Waaw, soo aw moom macha Allah quoi, jàmbaar la quoi.
Waaw, jàmbaar kay, boo amee ñaari jàmbaar kay mooy gën.
Waaw, bañuñu ko.
Balla nee na ci kanam lay takk. Modou am na ñaar.
Waaw.
Sa copain Gris am na ñaar.
Non, man sama jabar sama gaañ la. Man su ma ko war a def sax moom may takkal. Waaw, su ma demee ba toll ci moom mooy dem takkal ma ñaareel.
Waaw, kon Dëgg la.
parce que ay jullit lañu aussi. Waaw, suñ ko waree def rek dañ koy def, duñ ci am sax xel ñaar. Mais fu mu toll nii moom maa ngi ci carrière bi quoi, wax dëgg Yàlla.
Looy mujjee wax ak looy wax sénégalais yi, surtout nag ci weeru koor bi ñu nekk nii?
Wax dëgg Yàlla mooy li ma commencé rek, di ñaan Yàlla nanguñ suñu koor, di ñaan Yàlla jégaluñ suñuy bakkaar te mu bañ a nekk suñu mujjanteelu koor.
Ñu fekkee fi ay koor yi bari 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 bari. Yàlla jégal suñu bakka, jégal mboolem jullit. Yàlla def ci poos yi dara, Yàlla suturaal ñu àdduna ak alaaxira. Waaw, temps bi ñu def ci suuf yëpp di koy dund. Na Yàlla na ko Yàlla suñu borom def mu nekk lépp nekk ay tiyaaba ba ñu topp ci dara. Ko doomu aadama moom ci tooñ Yàlla suñu borom rek la dëkk. Waaw, di ñaanal tamit mag ñi, kilifa diine yëpp.
Jaajëf.
Di nuyu itam aussi, wax dëgg Yàlla, waa Pikine bu baax, aw ma seen fay. Mobilisation bi ñu def ñëw suma kër waxtaan ak ma, ñaax nañ ma.
Ci combat bi.
Ci combat bi.
Ñor na waa Pikine.
Waaw, non, xam naa ni ñor na leen trop, mais wax dëgg Yàlla dama ci am contentement li ñu def bu baax a baax a baax. Waaw, mais nag lu may wax rek mooy que nañ ko continuer lu des suma carrière yëpp. Waaw, mais kontaan naa ci mobilisation bi ñu def.
Combat bi nag oyofal nga ko de, Eumeu.
Non, loolu nga gis.
Tiitoo, defoo dara.
Non, man nii laa mel, ma moom loolu tiit jamais. Du ma tiit parce que Yàlla suñu borom rek la ñuy ragal, laa ragal.
Ba léegi rek, deuxième édition drapeau docteur Macoumba Bokar. Bu ñu waxtaanee ak Eumeu Sène ba pare, dañuy waxtaan tamit ak parrain bi. Bi mooy deuxième édition bi, Pathé Ñax tëgg ko, mu war am ci Loul Sessène. Lan lañ mën a xaaraat ci deuxième édition bi par rapport ak première édition bi amoon?
Jërëjëf Lamine. D'abord, ginnaaw bu ma la sante, nuyu mbooleem internetu Lutte TV, di la gërëm yaag sa équipe yëpp, di rafetlu liggéey bu am solo bi ngeen def. Bu doon tool ma ne béy bu set bi ngeen di béy seen waar, mooy lu jëm ci wàllu làmb ji. Ginnaaw bu ñu leen félicité, ñu ngi nuyu suñu mbokku sénégalais yëpp yi nekk fii ci Sénégal ak ci diaspora bi, ndax xam naa ne fépp la nit ñi di seetaanee li ngay def yaag sa équipe. Di baalu nit ñi àq ci weeru koor gi, di leen baal àq, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor, may ñu fekkee ko ay koor yu bare bare bari, def jàmm ci réew mi. Ma profité it ci masawu ñi fi ay nattu ak ay tiis dal, ndax gis nga ne ci jamono yii, wax dëgg Yàlla, mu ngi bëgg a siiw nag ci réew mi. Ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla teggi ko. Maa ngi ci ñi ci mujj, maa ngi sama xel mu ngi dem ci soxna Binta Camara, di njobootu suñu mbokk mu baax, suñu nawle, suñu collègue muy Malal Camara, directeur bu agence de développement local, nga xam ne dañ ko boom laa ko mën a tuddee ci bu yàggul ci fànn yu tiis. Ñu ngi masawu njabootam, di leen ko jaal, di ñaan suñu borom xaare ko àjjana, di ñaan suñu borom mu wutal ay waajuram leneen te loolu jóg fa ba faaw. Di ko jaal président de la République, ndax xam nga ni moom la Yàlla nattoo mu jiite réew mi, ndax nattu paasewul lu mel noonu. Ku nekk xam nga ne bu sañoon Sénégal yëpp am jàmm. Dara tax mu wuute équité. Équité mooy yemale. Mooy Sénégalais bi bu nekk bu sañoon bu wuute am am ak mën-mën wuute amee it, ku nekk sa am-am toll fu mu saxalee jàmm ci yow ak sa njaboot, li ñuy wax bien-être. Kon bu loolu amee, mën nañ ko koo njëkk a jaal, jaal ko directeur Malal ak njabootam yëpp ak waa Tambacounda yëpp. Bu loolu passé nag, wax nga ko Lamine, deuxième édition bi nag, wax dëgg Yàlla, première édition ba xam naa ne xam nga ci dara. Ba fii ak deuxième édition bi di am, mooy coow li, mooy première édition bi. Waaye li may leeral mooy bu ñu fi Yàlla bàyyi, deuxième édition bi dinañu fàtteloo première édition bi.
Première édition bi sax na la, docteur.
Waaw, li tax ma wax ko mooy daanaka bu doon mbirit ma ne am nga avant première bi, mu bëgg a doon ci lu nar a neex bu baxee xeeñ. Lu tax ma wax ko mooy xam nga ni làmb joo nga xam ni le vrai roi bu fa waree dem, le vrai roi mooy ko nga xam ne tey boo génnee Yékini teg, Li mu def ci yàmb ay la yéwén, sama jàmbaar ji kenn du moom. Boo génnee champion Yékini, li mu def ci làmb moom Eumeu Sène, kenn defu ko ci. Technicité bi mu am, mën nga koo daan sax nag ci ñu ko mës a daan te néew na lool. Waaye ay la yéwén, bu dee làmb rek nga génn Yékini teg ne le meilleur lutteur de tous les temps bu Sénégal, Eumeu Sène la tudd. Kooku moom, boo defoon sondage ci Sénégalais ñi nga xam ne xam nañu sport, xam ne lu ñuy njàmbaar, xam ne luy bëre, dinañ la wax ne loolu mooy li am. Mën na laa gënal nag comme ñun ñii nga xam ne ñun moom rek lañuy noyee, wala mu ñàkk laa gënal muy nattu ci yow, waaye da nga war a xam ne le vrai champion tey Eumeu Sène la, le vrai roi tey Eumeu Sène la. Kon le vrai roi fu mu war a dem, nga xam ne génnam yépp, buy génn di dem jàkk ja, wala mu génn di dem boutique ba, wala mu génn di dem marché sax, wala entraînement sax, événement la. Saka mu ànd ak lu Pikine am, lu mbaaw gam dëkk tey am, ne damay ànd ak doom bu ñàkk solo bu Sénégal ku ñuy wax docteur Macoumba Diouf. Ñu ne ko foo jëm? Mu ne loolu seeteen. Mu ne loo fay wuti? Muy damay ànd ak sama mag, sama xarit, sama mbokk, muy docteur Macoumba, dem ànd ak moom wuyu ji sama mag, sama mbokk, muy Paate Ñaax bu Ñaax Production. Nekk kenn ci man moom tamit, waaye nekk aussi kenn ci Eumeu. Moom la ñuy fekki. Waaye xam nga kon bés boobu événement la. Te daaw da xumboon na ba yegg ci lool. Waaye Eumeu ñëwuloon. Kon xam nga su ma la nee bu waree toll fa mu toll woon rek, nga ñëw njambaas njambaas ci Eumeu, day daal di ala daw me. Kon xanaa loolu doy na ci firnde. Waaye yemuma ci Lamine. Ancienne gloire yu région bu Fatick, xam nga ne bu nee làmb ay la yéwén nag, kenn mënu koo weddi. Boo fi génnee Fatick moom, xam nga fooy jàppaat feneen ci cosaan ci làmb dëgg dëgg dëgg, mën a bëre, xam bëre, yàgg di bëre. Wax dëgg Yàlla, région de Fatick, ancienne gloire dañoo am association. Mën nañ parrainer association ba. Lu may def lu mu tuuti di xanaa ñu ñàkk koo yëg, ñoom ñëppay teew si. Kër ak seen bésu bopp lañ ko def. Ñu ngi war a daje fële ca Ngoye, kër sama soxna Louise Senghor, nga xam ne moom it làmb rek lay noxee. Fa lañ war a daje ñoom ñëpp, fa la ñuy yendu.
Lendemain Korité.
Lendemain Korité, teertu ñu fa maag Eumeu ak suñu convoi, ñu fekk leen fa, ànd dem ca làmb ja. Lamine, xam nga ne loolu.
Mais ban benn affaire sax moo ma ci jaaxal: kuy bëree combat royal, mu war a jël revanche diggante Korité bi ak combat bi buy yem ci un mois lay yem. Lan nga ji Eumeu Sène ba mu nangul laaj ñëw teewal foofu?
Jërëjëf Lamine. Eumeu, li ma ko ji mooy liy tax sénégalais di jàpp nit rek, jàpp bu dëgg bu dëggu, mooy cofeel ak yëg. Ginnaaw ba mu doonee sama mbokk, cofeel ak yëg, parce que Lamine, mënu ma la wax bu Eumeu di bëre li may yëg, li ñuy bokk bokk. Toll na jamono duñ daan gisee, duñ daan daje, waaye ba ñu gindikoo ci biir mbokk gi ba léegi te yàgg na. Eumeu kenn la ma def ci biir mbokk gi, maanaam yemaluma ak genn. Defe naa am nga ci preuve, du ma la tooñ, waaye xam naa ne ñàkkul foo ko kar fu bari.
Kar naa ko ba sonn.
Ndax jotoon nga ko?
Réew mi yëpp kar naa ko fi, mënu ma ko.
Waa jeena. Kon wax nga wax ji fii nga ko fekk, mu ne ko ndogoom nekk fii di animé rek. Xam nga moom borom baax la. Waxtaanam ñëw mu waxtaan la waxu teraanga gi ñu ko xamee, ndax ku yaru la, nit diine la, ku jullite la, ku gëm kilifteef la. Fi mu nekk nii xam naa bëgguloon sax moo ko mu ngi waaj benn suukaru koor Ba nga xam ne, xam nga loolu raar na ci maasam gi. Nar koo joxe, jox ko ñan? Jox ko ay amateur am. Ci biir amateur am ñi ko yeew, ñi nga xam ne diine wax na ne bu koor jotee nañ leen di gën a bàyyi xel. Mu ngi ci loolu fan yii yëpp. Xam nga Eumeu, macha Allah, da di kenn ci wàllu discipline, yar, ndax dañ ne ci xale la jekk, mais mag sax nag day yaru, far nag moom muy xale te yaru. Eumeu bëgg na ñëpp, Eumeu fonk na ñëpp, Eumeu respecté na Sénégalais yi yëpp. Waaye nag à part mbokkoo gi, jikko yooyu ma wax ci moom ak wàcce bi mu wàcce boppam, moo tax man ci biir mbokk gi ma sopp ko. Ba pare nag nekk supporter am, mën naa xaw a wax numéro 1. Comme ay ex aequo am na. Keneen ku wax numéro 1 rek ma ne la d'accord, muy ex aequo. Du dëgg, xam nga numéro 1 yi mën naa bari. Waaye supporter am numéro 1, ndax lan? Ndax nag ay la yow, wax naa la ko ci taarix. Bu dee làmb rek moo la ñor, ngay séeréer wala ngay nekk ci beneen xeet te làmb ñor la, kon technicité làmb depuis lutte gréco-romaine, depuis lutte traditionnelle ba ci bëre dóor ñor la. Nee naa la mënoo fee wocc Eumeu Sène.
Di seeti keneen.
Déedéet.
Léegi.
Loolu bokk na ci gën a dëgëral relation bi ginnaaw ba ci mbokkoo gi lale ak njàmbaar gi. Eumeu symbole njàmbaar la. Lamine, yaa ngi fàttaliku bëre Eumeu ak Gris. Loolu taarix la ci àdduna, waxuma ci ndax boxeur yi sax, champion mag sax dañoo war a def élément di leen ko tegal ñu koy seetaan.
Loolu 6 mars 2011 la woon.
Jeex na. Yow boo amuloon Lamine, il faut que ñu créer la yàgg waa Lutte TV. Xam nga loolu am na solo. Loolu bëri na tey ku sopp Eumeu ci combat boobu la jaar. Mais boo amee mbokk mu yaru, woyof, jàpp ne nekkul nit ak tuuti, nit rek la, jàpp ne amateurs yi ay fansam, wax dëgg Yàlla, ñoo ko war a sonal, ñoom la gën a sóorale que boppam.
Yëgul succès daal.
Yëgul, jeex na, yëgul succès. Macha Allah, di jël bëri di ko jox akam, entraînement, respecter adversaire, fonk bés. Mais kooku ku bokk ak ku mel noonu, mais loo ko bëggoon na bëgg ndax mbokk ga, di nga ko bëgg ndax melo ba. Kon Lamine, lii moo ma boole ak Eumeu, lii moo tax aw ma ci moom sago.
Amoo ci moom sago. Léegi affaire bu war a am lendemain Korité, lan ngay wax waa Lat Mbengue, waa Kaolack ak waa Loul Sène ak Ngoya? Lan nga leen di mujjee wax ak lan ngay wax ñi seetaan Lutte TV?
Jërëjëf Lamine, yow ca gox nga ba nga bokk, ndax gis naa ni ngi leen di terale ci say émission, ci say mbir yëpp, ñoom waa Lat Mingué. Xam nga ne bés boobu Lat Mingué jarul ma lay wax ne kenn du fa des, ndax Eumeu da di suñu mbokk, Eumeu di suñu mbër, Eumeu di ñu suñu xarit. Maa ngi fàttali ni Lat Mingué waxtu wu nekk Eumeu fekk na ma fa. Lu ma organisé lu jëm ci sport, xanaa mu ñàkk ko yëg, mais su ko yëgee te wow ma ko sax, damay toog ba mu ne jalañ. Kon ñoom it maa ngi di wax ne bésu Korité ba ca ëllëg sa, bésu Paate Ñaax boobu fële ca Loul Sessène, na doon seen bés, ñoom xam nañu ko. Waaye rawatina nag làmb ji ñu am, muy deuxième édition, muy deuxième, muy combat revanche digganteem ak champion Modou Lo, nga xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko wér, defal ko jàmm. Di wax ni waa Ngoye ñoom kenn waxu leen ñoom, ndax fa la ancienne gloire yi nar a dal, nar faa déparé ànd ak man ak Eumeu ñu dem ca làmb ja. Kon ñoom it ay la yéwén, xam naa ne bu weesu pare doon am, weese nañu pare. Waa loolu nag nañ xam ne nañ pareeti, ndax daaw newoon nañ pare nañ, gis nañ li ñu ma wax ne mësuñ ko faa gis, waaye bii mooy rawati incha Allah.
Kon yal nañu ci Yàlla yóbbu jàmm. Ñu woor mu yegg ci jàmm.
Ngel mën nañ ko xaar ci làmb ji, ngel pourquoi pas mu am ci jouru làmb ji.
Waaw, xam naa ne nag xëy na da ko siiwalagul rek, waaye madame Diouf moom ni mu mel ci ngel ak làmb, ancien gloire war koo yendul bés ba dina ma jaaxal. Ñu xëy yendu, ngoon jot rek ñu dugg ci oto yi dem. Xam naa lu nekk mën na caa am. Ngel ak cosaan loo mënti gis, ndax nitu cosaan la, macha Allah, daf ko dund. Soxna la, xale la, waaye ku gëm cosaan la te daf koy dund. Kon maa ngi woo ñoom sama ñoom Pape Cheikh Senghor, ñoom Pierre, ñoom Robert, ñoom Jo, famille ba yëpp. Nañu xam ne bés boobu seen bés la, xam nañ ko sax, ñu ngi koy waajal. Di woo aussi sama mbokku région Fatick yëpp ak sama mbokku naataango maire muy Déthié, maire bu commune bu Tataguine, nga xam ne foofu la Ngoye bokk, ak mboolem maire gox ba rek, muy sama mbokk Sidiya bu Jilaas, maire bu Loul Sessène, maire bu Diofior, maire bu Fimela, sama mbokk, sama xarit Karim, maire bu Palmarin, suñu mbokk monsieur le ministre Louis Seck. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, ba ci Joal, suñu xarit Boucar. Donc bien sûr du ma fàtte, na xam ne sama invité d'honneur la, parce que moom amul nag pexe, ñëw rek la mën a def, ndax sama goro la, mooy Yaxya Diop Yékini. Kon.
Bu ñëwoon rek dana foofu toj.
Waaw.
Wala rajax.
Ma nga lépp dina.
Am dana ko toj, waaye bu Yékini ñëwoon mu def rajax.
Mu yegg ci rajax, loolu nag mooy am. Parce que moom it amul ci man sago de, dafa amul lu ma ëpp, ndax gorom la, maa koy dencal njabootam. Moo meññal sama soxna, vraiment di kenn ci man, féete ma fu nekk nag, moom Yaxya Diop Yékini, def lu nekk nag, wax dëgg Yàlla aussi ci réew mi, di tiitar ci ñun, di sag ci ñun. Donc incha Allah daje ba ak Eumeu foofa beneen affaire lay doon, yaa ko waxal sa bopp.
Jërëjëf.
Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin.
Bu dalee sama kaw ñu bëre, ma daan ka.
Bu taxawee.
Bu taxawee ma fekk ka fa, duma ka, daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.